Kon ñi bëgg ziyaar yi ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam am nañu ba 31 ci weeru mars bi ngir mbindu mi. Sénégal, ñu fàttali ne quota bi nu ko may di lim bi ngir yiw jaaj 12,000 la yu tegal 860, 11,000 ya voyagiste privé ñoo leen di yóbbu incha allah. Roplaan bu njëkk bi di fi bawoo 27 mai 2024. Toxalam présidentiel gi di élection palak njiitu réew ci Sénégal, président Macky Sall nangu na ni yombul woon, waaye it lu jëm ci taaru réew mi nag ak démocratie bi moom dara xuriwu ko. Noonee la gisee moom njiitu réew mi, président Macky Sall. Dinañ ci ànd ak Makumba Bey. Bassirou Diomaye Faye moom àndul ci ay faasey bori lempo ngir presse bu Sénégal. Sàkku na ci patron de presse yi ñu bañ rek di nangu lu yomb, ndax moom jàppul ne saafara la, fausse solution la ko jàppee jéggal googee ñeel wàllu bori ci lempo, ndax gis na ni ci gàttal presse bi boo ko bëggee indil saafara ci jafe-jafeem da ngay jëlandoo jafe-jafe yépp, waaye ci benn pàcc dong moom jàppul ne lu baax la. Ci technique bi Abdoulaye Diop, ci digital gi May sa Mbay. Jërë ngeen jëf. Ñu tàmbalee xibaar yi ak étudiant yu université ba ñu duppee professeur Assane Seck ca Ziguinchor. Lu jëm ci wàllum taaxam 1000 lal boo xamante ni ñu ngi doon xaar ñoom noppi tabax gi mars 2023, waaye boobaak léegi furaas daal di xiideen. Gune yi nag mer ca, waaye terewul dañoo jël seeni bagage dem dëkk fa, donte taax ma yeggul. Démb la ñu def toxu gi. Lamine Ba.
Ginnaaw bu yëkkatee ay kaddu di wax saa su ne dañuy inauguré li nga xam ne nag moo di pavillon 1000 lits ba nekk ci campus social bu université Assane Seck bu Ziguinchor, ay at a ngi nii loolu kilifa yi mën ñu fexe ba jëmmal ko. Étudiants yi nag jamono ji am nañ leen metti, ndaxte nee ñu loolu ànduñ ci tey, ànduñ ci ëllëg, ba tax na jàpp nañ ne jot na ñu yëkkati ay kaddu wane maire bi nga xam ne amee nañ ko jëmale ko ci kilifa yooyee. Khadim Diène moo ngi bokk ci coordination des étudiants de l'université Assane Seck de Ziguinchor.
Xol bu jeex, naqar ak tiis. Pavillon boo xam ne 1000 laal ñoo fi nekk depuis janvier 2023 jusqu'à maintenant, ñu ngi daw ci ginnaaw ministère ba léegi mu ñëw inauguré suñu pavillon bi. À chaque fois bu ñu waxee ñu ne ñu suba, ginnaaw suba dañ ko inauguré, équipement yi moo ngi port. Ñun nag dafa doy. Pavillon bi actuellement, comme ni nga ko gisee, li nga xamante ni bi nag moo fi manqué mooy équipement, maanaam ay lal, courant amul, ndox amul itam.
Tardé bi nga xam ne livraison chantier boobee def na ko tax na ba étudiants yi dañoo buub seeni bagage dem dugg ci biir ngir nee nañu dëkk, ndaxte mën ñu wéy di xaar inauguration bi nga xam ne kilifa yi dinañ ko def jamono ji nga xam ne ñu ngi amee soxla yi tar.
Loo tax nag ñu ne ñun en tant que étudiant représenté nos camarades étudiants, ñu ni dañuy ñëw inauguré ko, ñëw dëkk fi, parce que nag aux alentours de l'université logement yi cher na cher goo xam ne kenn mënu koo naatable, ndaxte ay 100 000 francs lañ fay appartement, 35 000 francs pour chambre, dafa jéggi dayoo. Étudiants yi amuñu, seeni parents amuñu, donc duñu leen teg ci conditions yi normales, alors qu'à côté pavillon 1000 li mooy fi mënuñu ko abriter. Moo tax tey ñu jël suñu responsabilité ñëw inauguré sunu pavillon.
Coordination des étudiants de l'université Assane Seck de Ziguinchor nee nañu boo gisee soxla wi jàmp dafa fekk ne dañu nekk ci location ci ay bâtiment yu wër ci campus social bi, waaye liñ fay fay dafa seer te ñoom seeni poche attanul li ni mel. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Ñu waxtaanee aj màkk ak ren gi ak waajal gi. Xibaar bi ñëw dolliku ci mbir yi mooy daal dinañu yokkaat délai mbind mi, maanaam daanaka tëjte gi yeggoon nañu ci, waaye ñoddi nañ ko ba 31 ci weeru mars. Jëruñ ju bees ju ñu dénk wàllu bitim réew, affaires étrangères, Mankeur Ndiaye xamle ko démb ak taskatu xibaar yi. Xamle it ne Sénégal la mu am népp lim ngir yóbbu ci ay ujaa ci ren mu ngi toll ci 12,000 yu tegal 860, 11 ci junni ya ñii di opérateur privé yi ñoo leen di yóbbu incha allah. Roplaan bu njëkk bi war a dem Makka 27 mai incha allah rabbi la fi bàyyi ko. Xujje jaa.
Ci ajuk ren bi, package bi yemale nañ ko ci 4 millions 300 mille francs ci ab quota bu 12 860 bu Sénégal, 1860 yi nekk pour direction générale pèlerinage, li si des nag ñu jagle ko waa privé bi. Mankeur Ndiaye mooy ministre affaires étrangères.
1860 la délégation bi am, privé yi am 11 000. Ren package bi ñoo ngi ko fixé mais 4 millions 300 mille la par pèlerin. Bu ñu defee xayma ñan ñoo inscrire boobu ñu ubbee bureau bi ba léegi si pour délégation bi 1060 la ak 700 yi nga xam ne ñu def pré-inscription, donc mu desinu à peu près 500 ñi nga xam moo des. Maintenant au titre des privés 4782 ñoo jot a.
Mbindu mi waroon tëj 15 ci weeru mars bi, ñu daal di koy dàkk ba 31 ci weer wi. At bi nag banque islamique moom lañ agréé.
Boobu ma waxtaanee ak délégué général ak équipe ñu yaakaar ni war nañ pousse tuuti, moo tax ma décidé ak instruction président de la République ñu pousse ko ba yóbbu ko 31 mars. Banque islamique du Sénégal moom mooy banque agréée muy préfinancé et les pèlerins transportés par la délégation et transportés par le privé.
Négocier na ba am benn taux fixe du rial fii ak pèlerinage bi jeex, benn rial 162 francs CFA.
Voyagiste privé yi nag ñu ngi rafetlu innovation yi ni mel. Ourey Thiam Pereira moo yor seen kàddu.
Ren gis nañ ne visite yi dañ ko décentraliser, département boo dem di nga mën a def sa visite médicale. Dañ ñoo ubbil bureau passeport ci suñu siège privé yi. Fii aussi quittance yeeg carte d'identité yeeg lépp daal lu nit soxla. Banque bi tamit ren amal nañu innovation bu am solo, ndaxte dafa mettre en place ay lignes de préfinancement, maanaam képp koo xam ne bëgg ngaa fay say hôtel wala fay sa avion te amagoo xaalis, boo ñëwee banque bi jox la xaalis nga dem liggéey ñëw pare fay.
Ajug ren gi nag départ bi ñoo ngi ko jàpp ci vol bu njëkk bi 27 ci weeru mai, bu mujj bi nar a am 30 fan ci weeru mai. Ujaaj yi nag dinañ dëpp ci 22 ak 25 ci weeru juin.
Jërëjëf soxna Khoudia Dia. RFM, 8 waxtu tegal 7 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Njiitu réew mi président Sall nangu ne toxalam ab élection yëfi woon ci Sénégal yombul woon. Xalaatul nag ne doxee na fi daal di laal aslëf nataalu Sénégal ak waa bitim réew, investisseurs itam di borom koppar yi ñëw di ko fi ji. Loolee it gisul ne lu ca mën a yàq dara la, donte àndul ci xalaatab Bassirou Diomaye Faye, candidat ci présidentielle, jëm ci wàllu ko xoolaat ñeel yooyu contrat. Makumba Bey.
Président Macky Sall nee na dogal bi mu jëloon dàq élection yi expérience bu metti la. Ci waxtaan woo xam ne séq na ko ak waa Bloomberg. Ba mu ko defee léegi nag guléet muy doog a wax gannaaw ba nga xamee ni lépp dal na bañ jëm ci élection, moom ci wàllu boppam li mu ci xalaat ci loolu nga xamante ne nii mosee su ko woon a gis ci élection yi Sénégal. Bi mu dàqee élection yi ñu waroon a fale njiitu réew mi nag, manifestation yi ci tegu tax na ba ñeenti nit ñàkk ci seen bakkan. Mu ni départ bu bon la, waaye nag gannaaw ba lépp jàllee itam jàpp na ni Sénégal institution yi di bànqaas yi nga xam ne mooy kenn yu ko téye ak démocratie bi ci boppam dara fellu ci. Te itam réew mi day wéy ci ni ñu ko xamee woon, doon réew moo xamante ne nii dal moo fi am. Dal googu nee na lu ko ñor la, moo tax mu bëgg Sénégal gannaawam doon Sénégal goo xamante ne nii dañuy juboo ba pare jàmm dong am fi. Wax nam tiitam nag ci xaalis bu bees bi nga xam ni candidat Bassirou Diomaye Faye nee na mébétam la, bëgg na ko fay indi mu remplacer CFA ak contrat yi nga xam ni signé nañ ko ak entreprise tubaab yi ci lu jëm ci wàllu mine wala pétrole ak gaz. Bu dee ci CFA bi, moom nee na jàppul ni lu baax la mbaalu war jamono jii nga xam ni ci la ñu toll. Bu dee ci wàllu contrat yi, nee na contrat yi mën naa gën, waaye ku jàpp ni contrat yi nga xam ne signé nañ ko ak tubaab yi ba jëfe ko ba fi mu ne nii nga bëgg cee dellu ginnaaw du lu mën a nekk. Sénégal nag bu ñu wotee ba noppi war naa dellu ci marché financier bi ca investisseurs yi tubaab yi lebi foofee xaalis bi muy mottalee budget am. Macky Sall ni yaakaar na ni investisseurs yi dinañu wéy di wóolu Sénégal bu ñu noppee ci élection yi.
Jërëjëf Makumba. Soxna Anta Babacar Ngom moom it di mbër ci élection palak njiitu réew ci Sénégal, ma nga woon Richard Toll, àndul ci xalaatu génne Sénégal ci zone franc bi, maanaam ci koppari franc CFA. Xalaat la bu tukkee ci Bassirou Diomaye Faye ak coalition mu gis ne ak cuuneeg tële rek ko waxloo. Soxna si dellu xamle it ne àndul ci candidat bu nuy tayle di procuration, mu nga cay gaaral kon Bassirou Diomaye Faye. Ñu déglu ko soxna Anta Babacar Ngom ak Mamadou Diagne.
Damaa commencé ànd ak tiitaange, ndaxte nag buñ nee suñu monnaie bi le franc CFA dinañ ko jékki-jékki rek tëb rek soppi ko. Maa ngi naan ah Bassirou Diomaye Faye, li ngay wax nii faaw nga uti xam-xam ba. Kenn du tëb du jël exemple ne da ngay jékki-jékki di dindi CFA pour fi créer une nouvelle monnaie de cette façon là ça ne se fait pas comme ça. Moo tax dañ ne la ndànk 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 mooy jàpp golo ca ñaay ba. Gis ngeen dëkk fii ragal amu fi. Dama ne boo xoolee dëkk yi mel ni Venezuela, di xool dëkk yi mel ni Congo, parce que ñoom dañu yore seen propre monnaie, ay brouette la ñuy jël pour jënd ceeb. Am na loo xamante ne boo koy wax di jël ay engagement, surtout dans une campagne présidentielle, na la wóor ne yaa ngi jël ay promesses yoo mën a respecté. Leneen li ma jaaxal nag mooy dañu taxaw nañu Ousmane mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Ousmane. Mais qui est Ousmane finalement? Mais qui est Sonko finalement? Mais qui est Bassirou finalement? Ñu ne dañu bëgg ñu jox leen réew mi. Comprendre ma tout, on est perturbé. Xam ngeen yéen lu wóor ba wóor fii, lu wóor ba wóor mooy Anta Babacar mooy Anta Babacar. Lu toll ni élection présidentielle ñu bëgg ñu fal par procuration, lu tax loolu duñu ko nangu. Y a pas deux choix, y a pas trois choix. Le seul et unique yuuxu jub fuñ ko foogeewul mooy borom musóor bi, mooy Anta Babacar, car le temps de la relève est arrivé.
Mu nekkoon soxna Anta Babacar Ngom ca Richard Toll. Candidat beneen Bassirou Diomaye Faye moom àndul ci baale gi tukkee ci njiitu réew mi jëm ci presse bi ci wàllu ay bori lempo yu nu warloo nag état bu Sénégal ab diira ngi dem ba ëpp sax 40 milliards. Moom dafa gis ne fausse solution la, maanaam saafara budul saafara. Ñu déglu ko daal ci lu gën a yaatu xalaatam boobee moom candidat Bassirou Diomaye Faye ak sunuy naatango yu Seneweb.
Que ni ñuy dimbalee presse bi, bu dee loolu lañ jàpp ci dimbale presse bi, loolu du dimbale presse. Te dañ ko commencé tamal presse bi, c'est une fausse solution à un vrai problème. Et les patrons de presse de façon générale waruñu opter pour la facilité, parce que une infraction reste une infraction. Une fois wat baal la, deux fois wat baal la, mais Macky ñëw baalaat la. On ne peut pas continuer tout le temps di éponger la dette fiscale de la presse, parce que c'est un encouragement de la fraude fiscale. Et la fraude fiscale, c'est une infraction qui est réprimée dans tous les pays sérieux. De ce fait, nañu xool des canaux pérennes mais qui sont légaux plutôt, ñu dimbalee noonu la presse. Te loolu dafa war a dem au-delà du patron de presse, concerner l'entreprise de presse. Problème yi patron de presse yi am du problème yi reporter yi am. Boo réglé problème bi d'un côté, réglé ko de l'autre côté, mais t'as pas pris à bras le corps le problème de la presse. Da nga koy jël dans toute sa globalité, approche holistique nga ci war a am. Nga xool, voilà la presse, c'est une entreprise. Dans cette entreprise, voilà le chef d'entreprise, lii mooy problème am, investissement am, renouvellement matériel am. La technologie avance à une vitesse extraordinaire. Ensuite nga déplacé du côté des jeunes reporters, xool seen sécurité sur le terrain. Est-ce que quand ils se déplacent, am nañu une convention bu tax que le chef d'entreprise de presse obligé assurer seen transport, assurer seen sécurité, ba pare rémunérer leen? Donc il faut rendre à la presse dans tous ses segments et aux jeunes journalistes surtout, aux jeunes reporters qui sont sur le terrain, la dignité de la fonction de journaliste.
Ak Bassirou Diomaye Faye doon wax xalaatam ci mbaaluk lempo gi ñeel këruk tasam xibaar yeeg la mu ko gisee moom. Loolu du saafara si, saafara si daa war a gën a yaatu ba ci ñëpp, tukkee ci patron de presse yi ba ci ñi ne dëgg ci terrain bi, les véritables acteurs, muy journaliste reporter yi. Jàppante yi métti biig ca Kaffrine diggante waa Benno Bokk Yaakaar ak waa coalition Diomaye Président. Ci xibaar am na ci nag ñu ami gaañu gaañu, muy jàppante yi am laata kii di Ousmane Sonko dafa yegg si foofu ca Kaffrine. Ci kër gi ci internet gi di Twitter wala bokk X la léegi ñu ko daa woowee Twitter la Karim Wade jaaree bi yoon ngir àddu ci tolluwaayu Sénégal ci wàllu politique, rawatina muy xamle ni coalition Karim 2024 ak waa PDS yëpp amul kenn ku ci jël ab dogal ci élection yi ñu dëgmal jëm ci jàppale kii wala kades. Donte nag candidat yu bari waxtaan nañu ak moom, amagul décision bu tukkee ci ñoom jëm ci ak njàppale. Lu jëm ci wàllu sondage yi nag, moom Karim Wade jàpp na ne amagul benn sondage boo xamante ni génne na ci wàllu xayma ak natt gi candidat bu ko gën ak taxawaay bu nu ko méngale ak moom fa mu yeggoon ci sondage yi laata Conseil constitutionnel di gàntal ak bokkam, gàntal gi nga xamante ni moom jàppewu ko lu mooy ak jalgati boobaak léegi lu dëppoowul benn yoon ak yoon. Élection yi ñu dëgmal it jàpp na ne xel xalaatul di ca wax waxi premier tour, deuxième tour, lu munta ñàkk la ci gis-gisu Karim Wade.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Bismillah.
Ayca, ñu daal di ko door rek wàllu Jeux africains yi nga xamante ni ñu koy amal foofule ca Accra ca Ghana. Sénégal nag ma nga ca po mi ci lu jëm ci wàllu football. Démb dañoo daal di lajj, moo di moins de 20 ans yi, ñu daal di leen éliminé gannaaw demi-finale gu doon dox seen digg ak ñii di waa Ghana. 1-0 la leen Ghana daal di daan. Jàppale nag Sénégal moom dana disputer li nga xam te ni moo di troisième place bi, di médaille bronze bi, diggante mag Nigéria lay daal di doon. Nigéria moom itam Ouganda moo ko daal di éliminé gannaaw ñaareelu demi-finale bi. Ba tey ci lu jëm ci Jeux africains ak lii di wàllum athlétisme, Louis François Mendy di doomu Sénégal moom démb jot naa gagné médaille d'or 110 mètres et ci finale bi nga xamante ne daal la ñu ko doon amal. Moom nag daw na ko ci diiru 13 secondes 61 centième. Ko féete ca ñaareel place bi doomu Algérie la di Amine Bouanini, ak doomu Égypte féete ci ñetteel place bi di Youssef Hassanen Hamadan. Ci lu jëm nag ci li nga xamante ni daal moo di jongante yi, ba tey ñu ngi koy wéyal foofule ca Accra di capitale bu Ghana. Ci lu jëm nag ci li nga xamante ni moom moo di wàllum football, équipe nationale bu Sénégal ci wàllu góor ñi, jàppale nag ñoom ña ngay waajal seen jongante xaritoo gu nar a dox seen digg ak ñii di waa Gabon ak ñii di waa Bénin, 22 fan ci weeru mars ak itam 26 fan ba tey ci weeru mars. Yëf ñu koy daal di amal ca Amiens. Ci wàccaay gi nag, équipe bi ba tey mu ngay wéyal li nga xamante ni daal moo di préparation ngir daal di kon bokk sóobu ci mbir mi. Waaye seetlu bi moo di am na ci ay ndaw yi nga xamante ni ñu ngi ñëw ci équipe bi. Buñ ko waxee nag, xel dana dem ci Mikayil Ngor Faye, kii di Seydou Sano ak itam Arouna Sangante. Léegi nag ñoom ana yan pex la ñu war a mën a def ngir mën a desandi ci équipe bi? Ndax gis nañu ni am na ay ndaw yu bëri nga xamante ni bu ñuy faral di ñëw, bu ñu ñooy am benn ñaar sélection, dañuy daal di kon bokk disparaître. Loolu nag nan la ñuy def ba éviter ko? Tontu lekk Souleymane Baro Fomba, moom nga xamante ni doonoon ni jamono entraîneur bu équipe nationale malentendant bu Sénégal, doon jamono yi itam entraîneur bu jamono bu Kaolack di évoluer ci national 2 bi. Ñu déglu ko ci téléphone Mamadou Maxba.
Soo xoolee tey xale yi nga xam ne tey ay talent yu wóor lañu, ñu woo leen tamit, match bi daf leen di dimbali pour ñu xam compétition bi.
Parce que compétition bi match international la, bokkul ak ay championnat. Donc dinañu dimbali pour ñu am tamit kii yu bari quoi, nu mu tuddati, ay défenseurs yu bari, parce que ay xale lañu te macha Allah am nañu talent. Donc lii daf leen di permettre rek ñu mën a dugg ci biir compétition bi. Ba pare dimbali Aliou Cissé tamit mu am tamit réservoir bu mag quoi, maanaam mu am ay défenseurs yu bari quoi. Surtout défense bi, ñu ngi sentir ni ñu ngi commencé jël âge. Donc ñi ci des bariwul. Peut-être ak xale yi bu ñu ñëwee, li nga xam ne moom la ñu manqué woon, peut-être xale yi dinañ ko indi, mooy énergie bi quoi.
Voilà, bu loolu weesoo, ñu daal di wax ci Ligue sénégalaise bu football professionnel di gérer lii di championnat bu Sénégal beeg Ligue 1 beeg Ligue 2 bi. Ñoom nag di commission discipline bi dañoo daal di rëq ndiggu kii di Cheikh Lo Ndoye. Moom nag moo di góolu Jaraaf. Dañu ko tumal ni daal ci ay mbirum xon ak yu ni mel ci ba ñu doon football seen digg ak ñi nga xam te ni ñoom ñoo di waa Guédiawaye Football Club, tombé 14e journée bu championnat bu Sénégal. Moom nag Cheikh Lo Ndoye dina daal di toog ñaari match yi nga xamante ni du ko football. Rax ci dolli itam ñu daal di ko amende ci koppar lu tollook 350 000 francs CFA. Waa Guédiawaye Football Club ñoom itam rëcc ñu gannaaw ba ñu amalee doxalin bi nga xamante ni daal méngoowul ak bëgg-bëgg bi nga xamante ni commission discipline bu Ligue sénégalaise bu football professionnel bëgg na ko. Ñoom itam waa GFC daal leen amende lu tollook 500 000 francs CFA. El Hadj.
Waaw, xon yi dañ koy tere ci terrain bi.
Waaw, dañ koy tere ci terrain. Mën nga ko def sa vestiaire, mën nga ko def sa kër. Waaye boo ñëwee ci stade bi moom, ba teg ci pelouse bi. Voilà, donc yooyu moom dañ ko war a bàyyi.
Waaw, wala nga naan ko toog ci terrain.
Xon taxul El Hadj, xon taxul kenn gagné laa la wax.
mën na ko naan balaa moo dugg. Dëgg la.
Waaw, loolay coow.
Mais nag nawetaan yi amoon na xon de.
Waaw, saf-safal la rek, mënut a ñàkk quoi, mais. Ah.
Xon da laa mosul jàpp rek.
Yàlla bu ma jàpp ko.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Cheikh Tidiane, wàllu nawetaan nga daa gis jour bu nu jàpp muy bitar ñu kooka wañaaru. Ah, ñu egsi ci wàllu culture boobu justement, suñu aada ak soxna ku ci ne tey Anna Fama Anna Rocha.
Nañ ñibbi Saraba, nañ dem ba Saraba, Mali menge ñeyo Saraba neex.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Alarba ji 20 fan ci weeru mars ñuy màggal Journée mondiale du conte, bis bu ñu jagleel lépp lu tolloog 30 at. Maysa Mbaye di yëngu ci wàllu lépp di waxtaanee ak ñun tey jii ci lu jëm ci téereem bu mujj bi mu tuddee Génie, nga xam ne Saraba édition moo ko publier.
Téere bi tudd Génie, Souleymane Gueye nga xam ni day defar ay téere, Sophie Le Ir nga xam ni da koy day dessiner, ak man mii Maysa Mbaye bindkat, ñoo dajale suñu yéene defar ko.
Sur les airs de xalam, entend-on fredonner: nañu ñibbi Saraba, nañu dem Saraba. Retournons à Saraba. Allons ensemble à Saraba.
Mbébét bi kon mooy fexe bokk ci li nga xam ne moom mooy aar suñu moomeel, rawatina patrimoine immatériel bu Sénégal. Maysa Mbaye mooy directeur fondateur bu Werekaan Institute, nga xam ne day gën a fësal art oratoire bi ci Afrique.
Xanaa aar suñu cosaan te won ko xale yi. Rax si dolli, dama bëggoon delloo njukkal sama maam Fatou Jëre Seck mi nga xam ni moom moo ma baaxee léeb yii yépp bi ma bind. Suñu aada mooy mag ñi dañuy jébbal ndaw ñi seen cosaan ak seen aada. Loolu am na solo ndax suñ ko deful, cosaan bi ak aada bi day réer.
Journée mondiale du conte bi lee nag, Kër Leyti fas na ko yéene màggal ni mu waree. Activité yi war a tàmbale 10h30 centre culturel Blaise Senghor, war fa amal ay waxtaan waaye itam ay spectacle, lépp jëm ci wàllu lépp. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Mali Menge Njaay lii.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant. Seen transfert d'argent RIA. Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Fa candidat ya tolloog seenub campagne, fa la journal yi xëy toll ak ñoom. Ay sànnantey xeer, ay diggée ki engagement ba ci fitna mooy li journal Libération nemmeeku ci campagne bi ci bésub démb bi. Bés bi Le Jour ne ko ak waxi dof. Bari nay candidat yoo xam ne bu ñu ñàkkee élection, tooke ji leen ko xañ, ji leen ko yàqal, lu ca bari ci seenu làmmiñ lay jóge. Journal bi nañu daloon na fi Abdoulaye Wade 2012 ba muy napp waa Fuuta naan leen su ngeen ma wooteelul damay nangu projet yi ma def ci Matam ak ca Podor. Lu mu ko jural mooy askan wu Fuuta gis seen bopp ci waxam Jooje bàyyi ba wote yi ñëw ñu téye seen bopp ci moom, may ko vote sanction bi. Accident wax bu ni mel it daloon na fi Diop Jama di maître Moussa Diop ba mu neefee comme waa Touba wote la ñu Macky Sall, dañoo war a xolli autoroute Ila Touba gi. Kilifa gi mujjee waxu toj-toj tooxi doonaa ko raaji génn wu rëy. Journal bi nee nañu mooy waa ji di maître Moussa Bocar Thiam, ministre maire bu Ourossogui. Wax ji mu wax jëme ko ci wolof yi te mu mën a yàqal seen candidat bii di Amadou Ba. Journal bi xëy na ci dikkaat ak ñun ba di ñu xibaar yi ne directoire de campagne bu Amadou Ba dañoo am lu leen mitti ci waxi maître Moussa Bocar Thiam ji. Karim Wade ci xët mu njëkkulaas journal bi bind ne doomi lay Wade ji yokku na loxom, yéegal na niveau yi ci kan la ñu war a jàppale moo ko coalition ci élection yi. Ci compte Xam ca la waxee ne waxaguñu ne Masamba la ñuy àndal wala Mademba la ñuy àndal, donte sax bari nay candidat yu ko woo di waxtaan ak moom, ku ci mel ne Khalifa Sall. Khalifa PDS bi dolli ci ne amul sikki sàkk ci ne deuxième tour day am ci élection yi, waaye ak lu ci mën di xew buñ ca tollee dinañu xool ki leen doy ñu jàppale ko. Le Quotidien mel ne ku naan ñu bu gaawul de kon buy dem du yóbbaale kenn, ndax ca këram mu di Parti démocratique Sénégal bari na fa ñu tàmbalee roño dem ànd ji ak Amadou Ba. Toll nañu ci 10 député ak 20 responsable fédération yu Parti démocratique Sénégal yu jël décision dem ànd jeeg waa Benno Bokk Yaakaar. Journal Tribune xëyee ci xëta mu njëkk li Karim Wade wax, mu di tendance yi ñu gisagum ak ni ñu tëddee, li muy wane mooy deuxième tour dana am ci élection yi, deuxième tour wala premier tour. Point Actu mi ngi ñuy wax ne ak lu ci mën di xew, ñoom waa Parti démocratique Sénégal ñaara taxaw ci seen kanam. Benn moo di ñu boycotté élection yi, am ci xippee xool baa ñu tànn ku ñu bokkulul jëmuwaay, mu di soit contre nature. Muy moom Karim Wade di Bougane Gueye Dany. Le Témoin gis na ne donte duñu ay candidat, waaye candidat bu ñu jàppale nga jàll. Ñu jàll ci xët mu njëkk Vox Populi, fekkaat ko fa moom Karim Wade. Journal bi di ñu wax ne recalé nañu ko ci élection présidentielle yi, bokkul front bi mu àndaloon ngir ñu doon xeex ngir élection inclusive. Ñu bari ci front ba, ku ci nekk ci ñoom fël nga sa yoonu bopp. Fii la Fuuta féete. L'Observateur nee nañu futtul ay tuñ, bari nay candidat yoo xam ne li leen di nax. Yéenekaay bi nee nañu mooy heure bu ñu wootee askan wi dañ leen di wuj, fu ñu jaar mbooloo mu bari dagg defum ndiiraan topp leen, te bu ñu wootee ba wote yi jeex, résultat yi génn, li ñuy laaj mooy fan la nit ñi nekk. Docteur Mamadou Lamine Sarr nañu ci L'Observateur du ci mbooloo mu bari la ñu nattee électorat réel, rawatina ci élection yi ñu jëm nga xam ne dafa bari ay incertitude. Certitude bu Cissé Kane Ndaw, président bu ADER, mooy tànneef bi gën ci réewum Sénégal mënut a weesu Amadou Ba. Ci xët mu njëkk journal L'As fa la ko xamle, mu ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba mooy l'homme de la situation. Moom Cissé Kane Ndaw teg na ci di joxe raison yu bari yi mu sukkandikoo ba tax mu wax ko. Keneen ku wax lu ne mel ba wane ko, journal yi nee nañu mooy Ahmed Youssouf Bengelloune, borom Sénégal Nouvelle Vision, président conseil départemental bu Kaolack, président bu association gi ëmb ñi jiite conseil départemental yi ci réew mi. Teeru bu rëy bi ñu teeru seen candidat bi di Amadou Ba keroog ca Kaolack ak mobilisation bu doy waar ba ko fa waa Benno Bokk Yaakaar defal, yéenekaay bi nee nañu Ahmed Youssouf Bengelloune def na ci lu rëy. Kii rëy mbooloo di Bassirou Diomaye Faye, moom la Walf Quotidien xëy waxtaan yu mu gonte ci Walf TV démb. Ci la yéenekaay bi xëy dellu si ci jamono ji nga xam ne 3 fan moo des ci campagne bi. Source A mi ngi ñuy wax ñetti yëf yi tourmenté coalition Diomaye président. Candidat yi suubu ci élection présidentielle yi, am na ñenn ci ñoom ñu enquête dina kay xëy photo seeni soxna teg ci xëtamu njëkk, boole ceeg di laaj kan ci ñoom moo ci nar a dégg première dame. Mi ngi ñuy wax it ne am na benn colonel de la gendarmerie bu mën a dégg première monsieur.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, seen transfert d'argent RIA, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ablaye, jërëjëf. Bu soxna sa jëkkër ga ne 2029 faw nga ne candidat, moom it dafa bëgg a dégg première dame. Université Assane Seck ci Ziguinchor, étudiant ya taax ma nga xamante ni daa bokk ca pavillon ya fa war a def 1000 lal, boobaak léegi taw a pare rek ñu leen koy dikk tey suba gannaaw suba. Xale yi ñoom defuñu lu may jël seeni bagage démb dem dëkk ca taax ma, noppiwul nag, waaye ña ngay ñaawul daal digge yooyee ak yeex a noppi gi ñeel moomum taax. Aj màkk ak ren gi ak délai yi mbindu mi xatoon na lool, waaye ñoo diwaat nañ ko ba 31 ci weer wi. Sénégalais nag day xaar bëccëg yu mujj ya, waaye lu ci mën di am daal dinañu tàllalaat délai bi. Loolu ministre bi ñu dénk léegi wàllu bitim réew, Mankeur Ndiaye, moo ko xamle démb, teg ca quota bi Sénégal am di lim bi mu war a demee ne ay ujaaj 12 000 la yu tegal 860, 11 000 ya voyagistes privés yi ñoo leen di yóbbu incha Allah rabi. Roplaan bu njëkk bi 27 ci weeru mai la fi bàyyikoo jëm Màkkatal Mukarama ci wàllu kon aj gi. Toxalum présidentielle u 2025 bi, président Macky Sall àdduna ci bu njëkk, wax ne yombul woon ngir def lu ni mel, waaye du yàq dara ci taaru Sénégal ci wàllu démocratie bi. Naka noonu investisseurs yi wéy di fi ñëwit, donte nag am na ci candidat yi Bassirou Diomaye Faye buy arto dog li nga xamante ni mooy la ñu jokkale ak franc CFA bi, ak it xoolaat yenn ci contrat yu dox yu digg ak ñenn ci ay investisseurs yu bitim réew. Bassirou Diomaye Faye moom ci boppam addu jëmee ci wàllu presse beeg tolluwaay ak jéggal gi ñu leen jéggal bor.
Lempo ya président Sall def lu ni mel keroog ca palais ba ci ndaje ak patron de presse yi. Bassirou Diomaye Faye, candidat présidentiel, ne bu leen bëgg lu yomb, ndax problème bi yamul rek ci wàllu lempo, waaye daa gën a law ba ci nekkin ak dundin nag liggéeyinu journaliste yi. Kon solution bi na laal ba ci ñëpp. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital géeg may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dul jàmm.